Livre bi ma leen jox, ana livre bi ma leen jox?
Xool nañ ko, xool nañ ko.
Waaw, génne ko kay, génne ko. Gars yi nañ ma baal de. Yaakaar ban seetkat ngeen fi gis ñu bindal ko livre ci àdduna bi? Amul. Man la kan moo fu njëkk a wax ne Tyson day daan Moustapha Gueye? Boobu demul kaw. Kan moo fi wax ne Balla Gaye day daan Yékini wetu ndeyjoor? Ban sëriñ wala ban voyante fii ci Sénégal ngeen gis mu prédire côté droite wala côté gauche wala kanam gi tax suuf wala deret tuur? Bombardier Tapha Tine, dama leen ne deret dina tuuru, ñu bëri ne du dëgg, mi ngi ci livre bi. Kon maanaam lan laa liggéey ba am kër gii ma dëkk, mën a toog ci sama fauteuil yi def nii, du làmb. Dafa am loo xam ne jaru ko, jaratu ko, parce que Selbé benn la, ndeyam gaañu na, baayam gaañu na, gënuma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi moom moo gën samay maam. Mënumaa am lu Seydina Mohamed amul, mais dafa jarul xeex ak di kompaloo kii bu mu wax sama làmb. Mais yow, làmb ñëpp a ci bokk. Jaaykatu caaf ba ca làmb ji la bokk. Mën ngaa dem làmb doo añ, nga gis jaaykatu caaf ba nga jënd caaf. Bu jëndee caaf yëy war boo borom ndox ma gàllax ndi kooku mu jàll. Kay yalwaan yore puus-puusam, nga am sa xol bu rafet di nga jël dara nga sarax ko. Kon ci làmb la bokk. Tëggkat sabar ba ak woykat ba ca làmb la bokk. Kon lu tax ñu mën a singali te ñoom mën laa laaj combat Bombardier bi ak Eumeu Sène bi, loo ci xam nga wax. Mais man su ma waxee, am na ñoo xam ne dañ naan dañuy dee, waaye tedd naa ci man. Ban seetkat nga fi gis mu seet ba jënd fi kër, tabax ko rez-de-chaussée ba ca kaw? Macha Allah, lebuma dara, lu ma am maa ko liggéey. Kon lenn jaru ko. Léegi nag damay di déclarer.
Selbé, ba nga déclaré ñëw ci Wally Ballago Seck, dañu gis.
Non, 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 dinaa ñëw ci Wally. Su ma paree fii dinaa ñëw ci Wally. Maanaam tey jii lambi Modou Lo ak Ama Baldé, man Selbé Ndom am na kenn ku ma jox caabi ci ñoom ñaar. Déggoo li ma la wax? Diggante Ama Baldé ak Modou Lo, sëñ bi, métier bi am naa ci 14 at de, kenn mënatu maa nax. Man Selbé Ndom jox naa kenn caabi. Incha Allahu rabbi, bu ma deewul boobu laay mujjee wax ci combat. Léegi damay dem nag ci football bi nga xam ne ay milliards la. Ah, du dañuy ut rek. Boo tojee réew mi ba sunu borom def ab équipe jële la fële ci kàttanu Yàlla, ah, yaakaar naa mooy ëpp li ngay am ci làmb ji de.
Mais combat bu sax ak mën nañ ci am tiitaange, parce que lamb la joo xamante ne ni bëri na coow. Ama Baldé moo la ñu ñaan dina am, ñu ñaan du am, parce que liñ ciy xalaat li nga xamante ne mooy ci côté sécurité, ci côté lan ngay dénk li nga xam mooy Luc Nicolaï mi tëgg combat boobu?
Wax naa ko ko de, Bécaye Mbaye ngi dund, Luc Nicolaï ngi dund. Dafa am lu ma gis Luc Nicolaï gaare otom ci sama buntu kër. Barakati laa ilaha illallahu muhammadu rasulullahi. Am lu ma jox pour ma sarax ko xale yi. Ma woo Bécaye Mbaye, mu ne ma Luc Nicolaï dina fi ñëw tey. Ma ne ko d'accord. Mu ñëw, ma bippee Bécaye Mbaye, mu ne ma Luc mi ngi nii. Ma ne ko sa làmb soo bëggee mu yegg, saraxee nangam. Su ma ko woowee duma ko jot, c'est mon frère. Ah, man nag li ma war mooy missionnaire la, def naa sama mission. Bu fekkonte ne man maa ko war a génne comme équipe nationale bi nii, li ma kiy def sama alal li ma Yàlla jox te lebuma ko, ah, kon dinaa ko génneel, ndax réew mi rek moo tax a jóg Luc Nicolaï. Luc Nicolaï, réew mi rek ko tax a jóg. Munoon naa jël ay millions dem investir ko feneen, waaye da koy boole ñaari mbër, kenn ku ci nekk am ci wërsëgam, sponsor yi ñëw sponsorisé ko. Kon maanaam du ci Ama Baldé, du ci Modou Lo, déedéet, ci Luc Nicolaï ci boppam la moo mënta def lu yegg. Loolu bu ko defee, incha Allahu rabbi, billahi, bu tëggul làmb ji ma xàcc.
Kañ ngeen mën a jox rendez-vous bis bi ngay wax ci combat boobu?
Bu ñëwee suba la làmb ji ci kàttanu Yàlla.
Ñu tasewaat fi.
Waaw, ñu ñëw ma wax leen kan laa jox caabi ji, mu ubbi bunt bi, ma taxaw xool ko, gunge ko mu ubbi bunt bi.
Yaa ngi wax léegi ni ko football bi moo ëpp xaalis làmb ji. Gannaaw ba nga waxee ni ba coupe bi ñëwee, est-ce que am na loo xam ne dañ ko teg sa loxo wala?
Gisaguma kenn, mais xam naa xanaa président, ginnaaw nee naa ko tu seras le quatrième président de la République, Macky Sall. Mu doon photo bi dinaa leen ko woon léegi ngeen jël ko.
Ah, Yàlla def mu doon président. Ah, ñu soxla woon coupe bi ma juddoo ba tey ba commencé màgget nii, gisaguma woon coupe. Yàlla jaarale ko ci sama loxo bii. Ay sëriñ ne du am. Man Selbé Ndom ma taxaw ne billaahi wallahi watallaahi darajey laa ilaha illallah, coupe bi dina fi ñëw ba coupe bi ñëw. Ah, xanaa président dina ma recevoir nag.
Ba tey ci sëriñ yooyu la doon yaakaar, tey ji ban message nga leen lancé?
Xanaa ñu tuub, tuubu ilallahi tawbatan nasuhan. Astaghfirullahu alazim allazi laa ilaha illa huwa. Da ci am solo. Wala astaghfirullahu alazim, seen kurus yi ngand yi nañ tam astaghfirullah azim, astaghfirullah.
War a tuub de.